Bu loolu weesoo, sëñ Bassirou Ka, ba tey ñu desandi ci actualité, gis nañ drame bi nga xam ni am na fi jamono ji, muy drame bi amoon ca Sacré-Cœur, muy waa ji nga xam ne docteur Pala dafa rey ñetti doomam ba pare daal di suicidé wu. Mu nekk drame boo xamante ni amaana ñun Sénégal mii suñu ko xamuñu ko, musuñu ko gis, mu choqué ñëpp. Bi nga gisee loolu, en tant que père de famille, ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, man sax vidéo bi man du ma ko xool quoi. Man affaire boobu daf maa jaaxal, wax dëgg Yàlla. Waaw, daf métti na métti boo xam ne du ma ci sax mën a xuus. Ndax ku am doom xam affection bi nga am sa doom ak bëggeel bi, nga tëral ko, nga rey ko. Loolu lu ñaaw la ci Sénégal, wax dëgg Yàlla. Waaye nit ku nekk yenn saa yi da ngay delloo sa xel. Di nga dégg nit ku baax ñu naan la kii diw dafa baax, diw lu baax rek lay def, kenn xamee ko lu ñaaw, moom du xuloo, du xeex. Nga xëy rek dégg ne rey na nit. Après nag dalay jaaxal nu mu def ba rey nit. Waaye bul ñaan Yàlla loolu bés boobu li ko jàpp mu jàpp la. Bu la jàppoon rek yow it nga jëf jëfinu mala. Parce que nit géej la, day fees ak a wàcc. Te yenn saa yi am lu wàcc sa bopp, boo amul taxaw wala amoo conseil wala amoo ku la jàppale, mën na am nga sànku wala nga def loo xamante ne njombe lay doon. Xam naa moo dal sunu papa boobu def jëfin bi. Waaye xam naa bëggeewu ko noonu. Doom dafa neex ci xol. Ku dem ba rey ko, am na loo xamante ëpp na la doole ba yegg foofu. Kon nañu seetaat mbir mi, te ñu seetaat néegu sëy yi, te ñu seetaat famille yi. Aduna yàggul. Rafetal moo gën. Waaye nga ànd ak nit, nga dem ba jëkku rek, ndeysaan, nga changé.
Kon jaxasoo gi ñuy wax ni suñu société dafa jaxasoo, dafa mel ni sax dafa fësaat ci drame boobu nga xam ne moo amoon Sacré-Cœur. Ndax jamono ji li ñëpp wax mooy communication bi waroon am ñun suñu diggante, nañu ko xamee woon ci Sénégal, bu problème amee ñu teg ko ci penc mi waxtaanee ko. Dafa mel ni sax communication boobu dafa nekk luy raar ci suñu dëkk bi.
Non, amatul. Xam nga lan moo am? Boo jotee sa rakk sax nga yóbbu ko gendarmerie. Ah, boo jotee sa jabar nga yóbbu ko gendarmerie. Sëy gendarmerie kii tribunal lañ koy tasee. Loolu day yàq xol nit. Nañu waxante dëgg. Loolu day yàq xol. Xam nga lan moo gënoon? Su jafe-jafe amee ñu waxtaanee ko ak famille. Bu dee Yàlla dogal na sëy bi war a deñ, jarul xëccoo ci famille bi, ci saa si foofu mën nañ ko dindi. Te Yàlla ànd na ci. Moo gën ñu yóbbu ko tribunal ba xol yi jóg ba am nu mu demee. Wax dëgg Yàlla, ay ñaawteef du ci am. Ndax man li tax bëgguma ci xuus, xawma ci lu bari. Te wax dëgg Yàlla, ni mu reyee xale, man ba vidéo ba tey mën ma xool. Parce que damay xool ni doom neexee. Ah, ni nga fonkee sa doom, nga jur ko fi nga ko war a juree, nga ngénte ko, di ko fayal muy jàng, ba am bés nga rey sa bopp, nga rey ko. Loolu du jàmm. Wax dëgg Yàlla, loolu du jàmm. Loolu nañ seetaan mbir yi, am na lu ci laxasu ci biir loo xam du ñëpp koy xam. Ndax kenn ku nekk yaa xam sa matt matt lal. Ki dem moom mënul wax dara, mënul dindi dara, moom dem na. Waaye Yàlla xam na, yonent bi xam na. Nañu waxtaanaat, waxtaan ak soxna yi mu fi bàyyi, ñu tegaat lépp ci jàmm. Ba Yàlla def na mën nañ produire yeneen famille. Waaye Yàlla tamit lii la tuddoon. Yàlla lu mu tudd nit mënul dox ci diggante boobu. Waaye dama bëgg famille ñu gën di waxtaan, waajur yi di waxtaan ak seeni doom, ñoom tamit ñuy waxtaan ak seen waajur yi. Kër famille dafa am nu muy demee, wax dëgg Yàlla. Waaye foo dem ba am ñetti doom, buñ la fa door rendi sax, war ngaa muñ ngir sa doom yooyu. Waaw, jigéen boobu nga ñu ma ko de, waaye bu muñoon, mu jaayante tuuti rek, bànneex ñëw. Ndax sëy moom yenn saay da ngay njëkkee ci lu naqari, waaw, nga dem ba tuuti lu neex ñëw. Waaye yenn saay nga njëkkee ci lu neex, dem ba tuuti lu naqari ñëw. Kon muñ rek moo ko lal. Ñuy ñaan ñooñu Yàlla xare leen àjjana.
Allahumma amin, allahumma amin. Mu doon ay kàddu yu am solo it aussi. Xam naa ni waxtu waa ngi dem bu baax a baax. Sama dernière question, sëñ Bassirou Ka, jamono yee dañu gisoon te li ñëpp di laajte mooy ki di Boucher Ketchup dala daan tudd lu bari. STM boo fa duggee, sëñ Bassirou Ka la ñuy dégg. Su demee ci plateau, sëñ Bassirou Ka la ñuy dégg. Waaye jamono yi dafa mel ni Boucher Ketchup déggatul, wala sax nag mu daal di am lu xew seen diggante yéen ñaar, ndax jamono yi Oumar Sow rek la ñuy dégg ci STM. Sa diggante ak Boucher Ketchup lan la?
Waaw, sama mag la nag, sama xarit la. Wax dëgg Yàlla, bokk na ci ñi ma gën a lancé ba ñu bëri xam ma. Muy sama mag bu baax. Démb rek, wax dëgg Yàlla, woo na ma sax. Waaw, mais dama jàppoon, mais tey war naa ko woo. Moom sama mag la, wax dëgg Yàlla. Xëy na nag temps wala emploi de temps moo tax, mais dara xewul, wax dëgg Yàlla, jàmm ak salaam rek moo xew. Muy sama mag bu baax nag, koo xam ne jàppale na ma ci lu bëree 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 bëri bëri bëri, wax dëgg Yàlla.
Waaye sëñ Bassirou Ka nag, ni la Boucher doon tuddee, Ah, tuddeetu la noonu de.
Waaw, xam nga.
Terrain yi nga ko mayoon dafa ko xaw a jeexal.
Non, Non, xam naa, xam nga moom ndeysaan.
mu bëgg a
Daa am ay nit. Daa am ay nit ñu baax ñu bëri. Wax dëgg Yàlla. Waaye kenn ku ne danga koy comprendre. Ndax yenn saa yi damay def benn jour dama dem hôpital di yéeg di wàcc, nit gis ma rek. Mu ne ma: "Yaay Serigne Bassirou Ka?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Borom terrain yi ci Ketchup laa gisee sa sinap." Comprendre nga? Mu nekk nit ku baax, wax dëgg Yàlla. Xam naa temps bi la rek, mais sama mag la te war nañoo gisante, ndax ba mu ñibbisee ba léegi gisewuñu. Mais jàmm rek moo xew. Moom sama mag la, sama xarit la. Jëloon nga ma interview ci ngénte, ma wax ci moom lu ñaaw. Gis nga man, Zeyna, benn kii laa yor man. Gis nga nit bu ma defalee benn mbir bu baax, ba àddunay tukki montoom def lu ma naqari. Saa boo ma defoon lu ma naqari, ma jël lu baax li nga ma njëkkoon def, ma jël li ma naqari, ma roof ko foofu, ma continuer sama yoon. Mais sama grand bu baax la, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Ñu bari ñu xam tey sëñ Bassirou Ka, Boucher Ketchup moo tax ñu xam ko. Dem na ba sax benn tur lañ koy tuddee, sëñ Bassirou Ka borom terrain yi. Mu doon relation bu ñëpp rafetlu, ba ci man mii, ba ci keneen ak keneen. Buñ la xamee, moom Boucher Ketchup moo tax mu xam la. Waaye Sénégal tamit bàyyiwuñu kenn, ñu ànd ci seen jàmm, sëñ bi.
Waa, dëgg la, mais man moom nit du dox sama diggante
ak nit. Waaw, mais nitu Boucher yi nag dañ demoon bu commencé fiir, ndax Boucher yow la doon dugal, yow la doon gis, yow la doon nekkal. Fiiraange boobu tamit mën na cee dox ba gars yi bëgg a yàq tamit.
Non, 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 sama waay la, sama grand la, sama mag la, nit mënu dox sama diggante ak moom. Moom ak Wuli. Wuli ak Wuli tamit sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndeysaan. Di ko ñaanal bébé bi mu tudd temps yi, Yàlla na dund te barkeel ba ñu fekkee njëriñam.
Kon na gars yi bàyyi seen xel yooyu ñaan ne.
Non, nañ bàyyi loolu. Ànd, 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 man du ma yàq ànd. Man képp ku ma àndal, boo ko naroon yàq ànd bi sama defaraat ko. Wax dëgg Yàlla, mais du ma yàq ànd, ndax ànd Yàllaa ko njëkk fonk.
Macha Allah, am na solo. Donc ñu koy nuyu Boucher Ketchup, xam naa mu ngi seetaan émission bi, suñu frère, suñu xarit. En tout cas sëñ bi, amoon nañ mbégte dalal la fii. Xam naa dinañ la gën a dalalaat ci jotaay yu yaatoo yaatu bu campagne bi tijjee, ndax yaa ngi yëngatu ci politique ak sa mouvement bi di BAS foofu ca Tivaouane Peulh, di taxawal nag di liggéeyal président Macky Sall liggéey bu am solo. Am nañ mbégte lool, ñu bàyyi la nga tàggoog internet ñi la doon seetaan.
Waaw, sant la Zeyna, sant waa Seneweb yëpp. Di sant waa commune Tivaouane Peulh Niaga bi ma jógee yëpp. Di leen sant, di leen gërëm, di wax ne ñun ñu ngi ci liggéey bi. Ànd koog sunu maire Momar Soxna Diop bi nga xam ne moom la président Macky Sall teg foofu, ñu ànd di liggéey pour joxaat ko ndam ci élection yi ñu jëm, surtout nag ci département de Rufisque yëpp. Ànd koog ministre Omar Gueye, su ko defee ak responsable yi fa nekk yëpp ngir joxaat ndam président Macky Sall. Ñu ngi sant ñëpp, di sant nag Serigne Saliou Ndigal Thioune, di ko ñaanal mu yàgg fi te mu gën a wér, muy xalifab Sëñ Béthio, di sunu sak nag, di sunu tawféex. Nga xam ne wax dëgg Yàlla, ñun bu Sëñ Béthio demee, ñun jooyuñu dara. Def ñoo uuf, uuf boo xam ne ndeysaan, comme ni ñu Sëñ Béthio téye woon. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu am ndam ci kanam. Di ko ñaanal sama sang bi Serigne Saliou Seydina, di sama tawféex, di sama yaakaar, sama tey ak sama ëllëg. Man lu ne la ma Sëñ Béthio defal, wax dëgg Yàlla. Ba àddunay tukki, li ma Sëñ Béthio defal, su ma doon wàccee ay kaamil di joxe ay milliards, mënuma ko fay. Ndax moo ma defar, moo tax ñëpp xam ma. Moo ma soññ moom. Man jànguma français, jànguma école, mais lépp Sëñ Béthio def na ko ci man. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm. Di sant nag sama xarit Xaadim, sama wëllëre, di sama nit, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo ànd. Di sant Mohamed, wax dëgg Yàlla, di sant sama soxna yi ak sama waajur bu jigéen.
Macha Allah.
Jërëjëf Zeyna.
Mu ngi noonu, jotaay bu am solo, ndax Xaadim ak Mohamed la àndal, mu doon ñaari jëmm yoo xamante ni kenn du leen tàkkali, macha Allah. Sëñ bi, am nañ mbégte loolu ak kontaante, di la souhaiter une très bonne continuation. Di jaajëfal nag sama cadreur Oumar Sakho, moo nekkoon ci cadrage bi, son ak lumière ak montage bu nice bi nga xam ne moom ngeen di gis, moom moo ci jàpp. Ndax nee naa la caméra ku ko yor da ngay doon xale doon jantal, te Oumar Sakho mu ngi doon xale doon jantal, di filmer lu nice, di ko monter lu nice aussi. Di am mbégte loolu aussi, di jaajëfal kii di Vicky Yaher, moo jàppoon ci maquillage bi. Di remercier suñu partenaire yëpp, di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen daanaan fii ci Seneweb TV, seneweb.com. Jërë ngeen jëf.